Hamza TV.
Seen chaîne bi ngeen taamu, Hamza TV.
Ñu koy wax seen Hamza TV.
Seenu murid yi, Hamza TV.
Hamza TV.
حماني عن الشيطان والضر مالكي.
Seenu Baay Hamza.
Jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe, yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba. Ñoo ngi sant Yàlla, télé bi yal na jëm kanam, yal na ko sëñ Touba yokk. Lu fi waay ñaan, yal na ko suñu borom yeggale, yal na suñu borom fat aajo yi, Yàlla def leen mag te def leen magi lislaam, barke leen. Lu fi waay ñaan rek, yal na ko suñu borom yeggale. Ñi ci kaw, yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan.
Hamza TV.
حماني عن الشيطان والضر مالكي.
Seenu Baay Hamza.
Ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul, manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul. Manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul, manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax, manoon nga ma.
Maa leen di ziar bu baax a baax, di tuub baax si kàddu yi, di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar yëpp. Am na solo trop lépp. Yaakaar naa si leeral liggéey bi la rek. Liggéey bi moom, lépp loo xam ne si lu leer la jëm rek, leeral ko da ciy baax, macha Allah. Si li may gën a leeral mooy li leen si côté communication, parce que man li jëm si communication la gérer, te yaakaar naa si la mën a leeral. Waaw, li ma ci leeral si communication rek mooy li jëm si année 2025 bi ak année 2026 bi ñu dugg, mu jëm si li jëm si carte membre yi, parce que communication, yaakaar naa bépp membre boo xam ne day dugg si daara ji, si seeni loxo ngay jaar. Maanaam ñoom ñooy gérer li jëm si wàllum carte yi ak li jëm si yaatal liggéey bi, muy ay affiche wala ay invité du jour ak yu demee noonu. Yaakaar naa loolu rek li jëm si carte membre yi, dama koy profité pour gaaw cee leeral pour ñu jot a xam si année 2025 bi ak année 2026 bi ñaata membre ñoo dugg si daara ji quoi, pour mu gën a gaaw. Li ñu jot a am si membre année 2025 2026 mi ngi toll si 97 membres. 97 membres yi nag, képp koo xam ne dañ ciy dugg, dépp ñu yokku adhésion bi, dépp ñu ko yokkee, 2000 francs la ñuy joxe. Léegi 2000 francs yooyu noonu, boo ko multiplier par 97, day jox 194 000 francs. Donc 97 membres yi nga xam ne ñoo dugg ci communication 2025 2026, mi ngi toll ci 194 000 francs. Les cartes membres yi nga xam ne dañ koy defaree ci daara ji, dañoo changé concept bi, parce que 500 francs lañ ko doon defaree, mais bi changé concept def ko muy doon carte PVC, day doon 750 lañ koy defaree carte bu nekk. Les 97 membres yooyu noonu, boo multiplier 750, da lay jox 72 750, muy ñi nga xam ne moom lañ fere ci carte membre yi. Léegi 194 000 yi, boo ci génnee 72 750, 121 250 lay des. Donc loolu moo nekkoon, mais am na ay dépenses yoo xam ne jot nañ kaa def ci biir communication. Muy dépenses yi mi ngi jëm ci trépied bi nga xam ne moom la ñu jënd ci matériel communication, 14 000 lañ ko jëndee, ak rallonge bi 2000 francs, ak benn bâche bi ñu doon defar 19 250, ak batterie yi jëm ci lampe yeeg yooyu noonu 3000 francs, ak transport bi nga xam ne moo doon relais batterie bi, moo doon yóbbu batterie bi, ak bâche 12 250. Total mi ngi doon 59 620. Léegi 85 000, boo ci génnee 59 620, day des 25 330. Donc 25 330 moo ci des. Finance joxoon nañu 55 000. 55 000 yi ñuy finance joxoon, ñu ngi ci jënd benn wifi, muy modem bu ñu war a connecté, ak benn batterie lañ ci jënd, ñaari batterie 20 000 francs la, ak abonnement bi ñu xam ne moom la ñu monté vidéo yi, CapCut, ak badge yi nga xam ne moom la doon defar ci communication, mu doon 42 000 francs, 55 000 day mat. Donc li ñu ko finance joxoon foofu, gérer nañ ko. Léegi Bi ay calculer dépense yi nga xam ne moom lañ jot a def nag, communication bi ñu avant ñuy jógee si ziar bi, si rencontre bi, mi ngi dese woon si keesam 12 250. Léegi bi ñu ci fekk see 19 membres yi nga xam ne ñoo duggaat après rencontre bi, mi ngi toll si 36 000, parce que 23 750 moo ci desoon. Boo ci plusee 12 250, day doon 36 000 francs moo des si caisse communication. Loolu la lañ jot a yor si wàllum liggéey communication, mu jëm si wàllum xaalis boo xam ne dañ koy gérer. Li des nag mooy si wàllum soññee si membre yi ak charte yi nga xam ne moom lañ communication di doxee. Parce que bu ngeen seetloo fan yi si ginnaaw, am na affiche yi ñu doon dugal pour jéem a def benn campagne, benn opération pour yaatal liggéey bi, parce que dañoo seetlu membre yu bari yoo xam ne dañuy nekk communication, mais duñu am yenn compétence yi nga xam ne moom la communication demandé. Bi ñu jógee si rencontre bi, defaraat nañ, tasaat nañ communication pour amaat ay nouveaux membres yoo xam ne dañ leen mën a intégrer pour ñu mën a gën a mën a yaatal liggéey bi. Boo gisee defoo affiche yi ñu jotoon a dugal pour intégrer membres yi nga xam ne ñooy nouveaux membres yi te am compétence bu ñu mën a dugal si biir communication pour yaatal liggéey bi. Daanaka loolu noonu jëruñ si yaatal. Li ci des nag mooy si côté yaatal liggéey bi si cellules yi, parce que communication dafa nekk banqaas boo xam ne liggéeyam yomb na yombut si ku ko xam, waane ni daara ji tënkoo moo xaw doy waar parfois. Comme ni daara ji tënkoo mooy cellules yi nga xam ne moom lañ divisé. Communication daanaka benn jëwriñ la am, jëwriñ boobu mënut a dem fépp parce que ay membres yi ne lay loolu représenté foofu noonu. Pour gën a yombale liggéey communication, dañoo waxoon ci assemblée bi, parce que yàgg naa kaa souligner ci biir assemblée bi, pour cellule bu nekk mu composé benn communication boo xam ne mooy nekk ci biir cellule am. Cellule boobu noonu dina am benn jëwriñ boo xam ne mooy gérer communication bi. Communication boobu noonu, jëwriñ boobu mooy intégré ci biir communication daara ji. Bu ko defee liggéey boo xam ne ci cellule lay dem, ñoom ñoo koy gérer lu mën ci wàllum photo bi yooyu noonu, daa koy jàllale ci groupe bi communication bu mag bi, ñu mën a traité image pour mën a jàll. Mais dafa ma ne boobu tey amuñ ci résultat. Chaque jour dañ koy signaler, mais boobu tey doo dégg. Da ngay gis membre heure pour nga am benn image bu jàll sax ci yeneen cellules yi muy rencontre, problème lay doon, parce que amoo benn représentant boo xam ne moo lay représenté ci cellule. Loolu noonu ñu ngi ciy soññ jëwriñ yi nga xam ne ñoo tënk cellules yi pour ñu mën cee jàppale. Amoon ñu ay représentants yoo xam ne ñoo leen représenté ci communication. Li jëm ci information bi nga xam ne mooy jàll ci daara ji, loolu noonu moom dañ ci soññiwaat bu baax a baax ngir jàppale ñu ci assemblée bi, parce que daara ji moom képp ku jukk rek da ngay dugal information nu mu la neexee nga koy dugalee ak foo ko yëgee rek. Te loolu yaakaar naa war nañ cee mën a xoolaat bu baax a baax. Bépp communication boo information boo xam ne day jàll ci biir communication bi, war naa mën a jaar biir communication ñu traité ko. Bu dee loolu mënut a nekk, mu jaar secrétariat ñu xool ko ba xam dina mën a jàllam jàllut. Donc loolu noonu war nañ ci mën a taxawaat bu baax a baax, ñu interdire membres yi ñu dugal yenn information yi te duñu am benn autorisation ci communication. Foofu ñu ngi leen ci soññ baax ngeen jàppale ñu ci. Di tënk foofu kàddu yi nag, maanaam di leen soññ bu baax a baax pour ngeen gën a mën a jàppale ci li jëm ci liggéey communication, parce que yaakaar naa bu yaatoo rek liggéey bi dina yaatu incha allah rabbi. Communication amoon na ay mbébét yoo xam ne amoon nañ ko, parce que boo gisee matériel yi nga xam ne moom lañ jënd nii, daanaka doyut ci wàllum communication. Mooy matériel yi ñu jot a am, loolu sax fàtt naa kaa leeral, muy matériel yi nga xam ne moom la communication yor te daara ji moom ko, muy appareil photo bi ak machine ordinateur bi ak micro yi ak relance bi, mooy yi ma doon dépense noonu ak trépied yi ak yooyu yëpp si matériel yu daara ji la te ñoom ñoo ko jënd. Yenn yi communication la jóge, yenn ñi assemblée gi ñoo validé ñu jëm jënd ko. Li nga xam ne nag moom lañ gënoon a bëgg si année 2026 bi mu lay jëm si côté siège, parce que yaakaar naa liggéey bi xam naa tasaaroo trop, te ko wax communication war a xam war nañu am siège boo xam ne fa la ñu mën di daje, di mën di waxtaan, di mën a tënk yenn yi, war amal émission yoo xam dañ koy amal si daara ji pour gën a yaatal liggéey bi. Yooyu noonu manqué nañ ko trop. Bu ñu mënoon am benn siège boo xam ne dinañ ci mën a jàppale pour ñu ci mën a daje di jàppalante suñu biir pour ñu mën a yaatal liggéey bi, dina baax. Lu jëm si wàllum appareil aussi tamit, parce que yaakaar naa benn appareil bi rek doyut si lu jëm si communication, parce que boo doon def ay émission di nga soxla ñaari appareil wala ñett pour mën a def ay champ contre champ wala alternation yi nga xam ne mooy am si biir kii image. Yooyu noonu tamit buñ ci mënee am dina baax, muy benn appareil wala ñaari appareil, ñett appareil, ñeent appareil. Waaw, buñ ci mën a am daal dina baax moom. Ñu ngi koy sàkku bu baax. Yaakaar naa ak lu jëm si wàllum kii Ay fil, ay rallonge pour mu mën a relais, ñu mën a def ay direct ak genre yooyu noonu. Waaw, vidéo projecteur aussi tamit soxla nañ ko, parce que parfois da ngay dem si ay rencontre yoo xam ne da ngay soxla def direct, te pour nga def direct nga mën kaa projeté pour membre yi mën a gisaat seen image yi. Loolu noonu day soxla ñu am ay vidéo projecteur pour ñu mën kaa projeté. Yooyu noonu tamit bu ñu ci mën a jàppale dina baax. Communication nag mi def ay jéego, parce que bi mu renouveler membres yi, am na ay propositions yu mu def, mooy membre bu nekk da ngay joxe 250 chaque mois, ak li nga xam ne muy dugg si membre yi nga xam ne ñooy dugg si daara ji. Yooyu tamit dina am foo xam ne fa lañ koy denc, muy bu ñu amee yenn programme mën kaa defal. Mais matériel de communication si bopp moo cher, moo tax lu ci bari ñu duñ ko mën a matale, dañuy jéem bay bëgg a dee mais duñ ko mën a matale. Lu ci bari boo gisee dañuy soññ daara ji pour ñu mën cee jàppale. Waaw, yooyu daal yaakaar naa lañ jot a amagun si ay projet yoo xam ne mën nañ kaa tënk, ak émission yi nga xam ne nag day am si daara ji, parce que loolu noonu dam ci souligner. Yaakaar naa diggante culturel la ak communication, parce que côté boobu noonu culturel war nañ cee mën a gën a jàppale bu baax a baax, parce que ñoom sax Sëñ Assane damay wax naan day am, dañuy am problème pour am ay membres yoo xam ne dañuy mën a defal émission ak yooyu noonu. Parfois da ngay soxla membre wala soxla invitation wala mën a dem fenn defal ngoom émission, mais doo ko am, da ngay wër bay bëgg a dee. Invité du jour yi nga xam ne émission yi communication moo koy gérer, loolu moo ko tënk ba tey mun ñoo am membre bu ñu invité. Da ngay wax kii nii mu gàntal la, wa nga dem ba si dernier moment mu gàntal la. Yooyu tamit war nañ ci mën a gën a jàppale bu baax a baax. Te ñi nekk communication yor xam-xam war a mën a tàggat membre yi, ñu jàppale ñu pour ñu mën a dem di leen seeti, di dem def ak ñoom ay émission, di waxtaan ak ñoom pour ñu mën a fi lay gën a yombee sax pour liggéey bi gën a mën a jàll. Ñu ngi leen ci soññ bu baax buñ ci mën a gën a jàppale. Maa ngi tuubaat bu baax.
Lay jël ba pare tamit am na lu mu laaj, te loola yeneen ciy def seen kéem lay kàttan. Noonu lañ la ciy jaafale jaajëfalee, di la ci jaajëfal tamit soxna Maam Bousso mi nga xam ne mën nañu wax ne daara ji bëy na lu baree bari loo xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon doxal, moom it dañ ko ciy jaajëfal bu baax. Léegi li nga xam ne nag moo jëm ci liggéey boobu muy communication, xam naa maa ngi ko doon wax sama njëlbéeni kàddu, ni nga xam ne loolee la ñuy dugalee mbokki taalibe yi ci daara ji. Ndax boo seetloo am na ci waa finance jamono jee weesu envoyé nañ ko woon bu ma juum sëñ Jibril, ñu doon wax ne da ciy ëpp, da ci am mbokki taalibe yoo xam ne dañoo féetoon Kaolack, muy cellule bu Kaolack, te ñooñu daanaka dañoo xaw a tasaaroo ci biir réew mi, ñii ñi ngi Dakar, ñii nekk ci ay Thiès ak yooyu. Léegi ñu gisoon ne ñooñu seen mensualité rek ngir ñu envoyé ko jafe-jafe la doon doon. Foofu tamit ñu doon xalaat ne ndax du ma ne sax ñu doon xalaat, waaye xalaatu seen Siidi lay mii la, moom moo ko xalaatoon. Foofu seen Siidi gisoon ne ndax duñ fexe ba mbokku taalibe buy bokkat ci daara ji ñu xool fa muy yëngoo rek ñu boole ko ci zone boobu mu gën a yomb. Comme que li ci ëpp moom foofu lay yëngoo, Dakar lay yëngoo wala Thiès lay yëngoo, maanaam ñu boole ko ci zone boobu nga xam ne mooy zone bu Thiès. Ñu bañ waa cellule ci cellule bu Thiès, maa ngi tuub bu baax, ñuy bañ di wax maanaam yow fan nga dëkk, waaye ñu lay wax fan nga yëngoo. Jàpp naa ne mooy tane ñu koy leer leen noonu, maanaam yow fan ngay yëngoo, nga ne Touba laa yëngoo, ñu boole la ak waa zone bu Touba wala waa cellule bu Touba. Yaakaar naa ne loolu bokk na ci nga xam ne buñ ko defoon muy ab innovation, dana dimbale maanaam mbokk taalibe lu baree bari ci liggéeyam. Ndax mënoo nekk Saint-Louis wala nga nekk maanaam Touba ge, ñu boole la fii bii Jurbel, dëgg la da nga joxe àddiya, waaye doo teew ca mbooloo ma. Mbooloo ma mën ngeen ñëw ngeen daje sax doo xam waa mbooloo moomu ñan lañ. Moo tax foofu moom xam naa ne du ñàkk dinañ am ay tënk yuñ ci tënkaat yoo xam ne day jëm ci liggéey boobu. Beneen bi nga xam ne moo ci toppaat mu jëm ci wàllum communication, dëgg la ñoom seenub liggéey gën nañ koo ràññee ci li nga xam ne moom mooy ci dëkk bi, waaye li jëm ci wàllum diaspora bi itam day mel ne ñoom tamit chaque jour dañ leen di fàtte ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi, te ñoom day mel ne li ci ëpp ci liggéey bi ñoom war nañ di ko war a mën a jàll ci saa su nekk. Ndax am ñu bari ñi ngi bokk ci diaspora bi waaye ñun sax xamuñu leen. Waaw, xamuñu leen. Ñoo nag damaa xamut waa communication ak ana naka la ñuy def ba li nga xam ne moom mooy waa diaspora googu nit ñi gën leen a ràññee, donte bu ñuy def invité du jour yi sax ñu jël leen ñoom da ciy am solo. Waaw, gën koo yaatal. Am na tamit lu rafet lu ñu doon def mooy di dem ci kër mbokki taalibe yi, dañ dem ci kër mbokki taalibe yi di def ay émission gi nu mel. Yooyu lu am solo yoo xam ne nii buñ mënee di ko continuer moom mooy gën, waaye tamit bu ñuy déplacé wu itam jëwriñ yi buñ mënee di jàpp ci yenn transport ñi ciy jàpp, ndax loolu tamit daa bokk ci li nga xam ne maanaam day yaatal li nga xam ne moom mooy jëmm liggéey boobu. Kon yooyu daal laa gisoon ne Xam naa buñ ko ci gënee mën a dolli, surtout nag adhésion bi nga xam ne mooy mbokki taalibe bu ñuy adhéré wu ci daara yi, maanaam ñu leen di wax ne leen fan ngay yëngoo te ñu bàyyi di leen wax maanaam fan nga dëkk. Waaw, ndax fa mu dëkk moom toogu fa, waaye fa muy yëngoo loolu moom moo am solo, ndaxte teraangaam foofu la nekk. Waaw, loolu moom buñ ko mënee bàyyi xel. Mu am tamit beneen boo xam ne dama koy seetluwaat ci daara ji, mooy am seen Sidi lay mën na nekk Dakar di fa yëngoo ba ci yàgg, sëriñ bi dogal mu jóge fi dem fu ci mel ne Canada, wala mu jóge fi dem fu ci mel ne maanaam France. Kon sëñ Sidi moom nekkatul Dakar, kon moom bu xasee ba dugg fa dañ ko war a transféré, dañ ko war a transféré jëlee ko foofu maanaam yóbbu ko fële. Léegi transfert boobu tam dafa war dox ci diggante waa maanaam secrétaire généraux yi nekk ci biir daara ji ak waa communication. Bu ko defee diw dootuñu ko boole ci waa zone bu Dakar, waaye dañuy jàpp ne léegi moom ci diaspora bi la bokk, nga xam ne bu ñuy sasati loolu dañ fay dimbali waa social, dimbali fa waa finance. Moom li ñu doon sas mbooloo mi fii waa 5000 dootu bokk ci waa 5000 yi, waaye day bokk ci waa 10 000 wala mu bokk ci waa 3000, waaye moom duñ ko booleeti foofu. Waaye membre bu jógee ci benn zone nekkatu fa, ñu considéré ko jàpp ne ba tey ma nga ca zone ba te nekku fa, loolu mooy indi ay jafe-jafe bu ñu demee ba war a ziyaare ji. Yow bu ñuy génne liste yi duñ xam ba xam yow maanaam yow ana yow fan nga féetewoo. Maanaam yooyu daal laa gisoon ne buñ ko gënee mën a bàyyi xel, bu membre bi tamit membre buy déplacé wu tamit nga leeral ko, bu ko defee ñoom ñi mën ci gën a bàyyi xel, mën a topp mbooloo mi. Loolu mooy tax mbooloo mi mën a am gestion, ndax gestion boobu seen siit doon wax, gestion boobu mi ngi génne waale ci biir social, ñoom dañ koy mën a maanaam saytu. Waaye yooyu nag bu amut jafe-jafe day daal di am maanaam ci bépp wet gu mu mënti doon. Waa communication daal ñu ngi leen di jaajëfal. Gis na ne événement yi di weesu yëpp danañ fexe ba maanaam li gone yi di faral di wax naan taq ci rëpp, ñoom taq ci rëpp googu dañ koy def. Waaw, waaye nag jaajëfal dong lañ leen mën a defal, ndax fan leen doon xaar moom weesu ngeen ko. Wàllu matériel nag yi ngeen di laaj yooyu moom xam naa ne dañeen def seen kéem lay kàttan, waaye daara ji bokk ngeen ci ñi dàq laaj matériel. Waaw, waaye seen jëmmi commission bi daal ngeen gën a liggéeyaat, ngi jéem a am maanaam tamit ay xeetu koppar yoo xam ne dana mën a am lu mu jur. Waaw, loolu da ci am solo, waaye li ngeen di laaj maanaam bari na, donte nag lépp ci daaj la jëm, waaye seen laaj gi daal maam Xaadim xaw naa yaatu lool. Waaw, xaw naa yaatu lool, xaw ma na foo nekk nag, waaye xaw na yaatu, waaye du tee na daara ji ne moom lañ ca man rek dañ ci def seen kéem lay kàttan. Kon jërë ngeen jëf.
Si xalaat yi xam te ne amaan nañ ko si jëm ci baaxal ko si mbokk taalibe yi. Wàllum communication moom ku ne xam na ne mbooloo bi bu doxee ba mel ni mu war a mel, ginnaaw Yàlla ñoom, te dañ leen sant bu baax a baax seen taxawaay ak seen jàppale si liggéey bi, ndax du ne jëwriñ ñi am na solo lool, mais liggéey bu demee ba mel neen ne médiatisé ba ñëpp di ko bàyyi xel, ginnaaw Yàlla ñoom. Kon war nañ leen a jàppale waat bu baax a baax a baax si matériel yeeg si nuñ koy defee, ndax fii ñun ñi fi nekk ñëpp bokk si daayira bi am nañ téléphone di dugg ci connexion di def lépp. Kon seen compte yeeg yooyu yëpp war nañu fi mën a dugg pour yaatal liggéey bi ba mu gën a yaatu. Ñun nag ñun ñooy taaral liggéey bi, suñu image ñun ñoo ko mën a jaay. Kon nag yaakaar naa ne daayira bi am nañ si part de responsable mat sëkk. Man nag communication amul leen lu mu leen wax lu dul soññiwaat waa daayira yi xam na ni mbooloo mi ñoom ñoo war a jàppale communication. Li ñu leen di jàppale mooy wàllum organisation yi, wàllum li ñu koy waxee mooy émission yeeg yéen yoo xam te ne mënut a ñàkk pour ñu mën leen a bàyyi xel, ndax liggéey mën a taaru, mën a gën a dem gën a kawe. Ndax yaakaar naa man sama xalaat bu gàtt mooy daayira bi ñu fi bokk ñëpp, ñu fi bokk ñëpp ñu bari am na fi att Yàlla kenn xamul leen, te war nañu def invité du jour. Loolu du naa si wax suñu Xaadim mi mu ni ma dañ koy proposé nit ñi, mais ñu bari duñ nangoo dugg. Ma jàppoon ne nag sama xalaat bu gàtt warutul nekk loo xam ne ay proposition lay doon, dafa war a nekk loolu c'est obligatoire si biir daara ji, képp ku bokk nga war a def invité du jour ñu mën laa xam, ndax yaakaar naa ni am na ñoo xam ne def nañ at si daara ji kenn xamul leen, te loolu tamit yaakaar naa ne du jekkul si benn moo xam ñu bokk li ñuy liggéey, bokk ndey bokk bàyyi, ndax ñooy liggéey Sëñ Tuubaa te ñun ñoo bokk lépp, kon war na mën a xamante. Loolu nag invité du jour kenn ku ne war na xam lu muy yëngu si lu mu nekk ak lu muy dox, ñu xam ko bu baax. Loolu nag li ñu si mën a dimbali dëgg mooy membre yi xam ne ñoo bokk si daara ji ñu mën a di génn di wax seen xalaat. Beneen bi may proposé waa kii nii communication, ñoom bu dee mën nañu tamit def ay collaboration yeneen yoo xam te ne Dañuy def toog fenn def interview ñoom it ci yeneen site yoo xam te ne lu mel ne Hamza TV wala yeneen wala site yoo xam te ne comme genre Asadul Samad yooyu noonu ñu dem toog war na seen liggéey, liñ bëgg si liggéey seen Hamza bi nuñ koy doxee. Loolu tamit dina nekk loo xam te ne dina mën a médiatiser liggéey boobu baax a baax, ñeneen ñu ko gis ñu xam ko, ndax mu am benn collaboration boo xam te dina rëy lool si liggéey bi, ndax ñoom it ñoom ñooy doxal liggéey bi. Te fi jamono toll média moom mooy yor lépp, kon nañ ko médiatiser. Ni ñu koy médiatiser nag, loolu tamit dafay bokk njiwut ay link yoo xam te ne dina mën a tax ñoom ñi nekk jiite communication dem di leeral liggéey bi si yeneen i sites yi, muy gën a mën a def ñu xam ne am nañ ay site te ñu nekk si daara ji jàppale waa communication si site yi ñuy tijji, ñu dugg si di si abonné te di ko partagé. Maa ngi tuub bu baax a baax si kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Li may soññe daal moom mooy li jëm si wàllu invité du jour yi dafa war a nekk loo xam c'est obligatoire, ndax si bépp membre bu ne. Loolu daal maa ngi koy tuub bu baax.
Li sëñ Moussa doon wax ci communication bi, li ma doon wax léegi nii mooy dellusiwaat ci li muy wax ni waa communication nañ taxaw ci bépp membre boo xam ni day tàbbi seeti ci biir daara ji, ñu mën a xam maanaam fan lay yëngoo pour que ñu mën koo ajouté ci cellule boobu. Maam daara ji dafa am benn commission bu ñuy wax maam secrétaire administratif. Képp kuy dugg si ci biir daara ji, du ci communication bi ngay jaar directement de, mais ci secrétaire administratif ngay jaar. Ñoom ñoo lay jox li nga xam ne moom mooy règlement daara ji. Ci ñoom it ñooy jël say information, maam ñoom ñooy xam maanaam ban bërëb nga dëkk ak yu demee noonu. Kon ñoom liggéey boobu ñoom seenub liggéey la. Damaa xamoon na ba xam sëñ Jibril Samb mooy jëwriñ ja, ndax sëñ Muudu Jéey moo nekkoon jëwriñu liggéey boobu. Waaye ginnaaw bi nga xam si ni dafa amoon ab liggéey bu mu nekkoon doon ko def, ci la ko jébbale woon. Kon liggéey boobu du liggéey communication. Communication maam ñoom bu secrétaire administratif jëlee information pere la koy jox communication pour que ñoom ñu mën koo defaral li nga xam ni mooy ay carte membre am, ba pare jël information yi garde ko ci seen base de données yi. Kon liggéey boobu faaw ñu partagé ko pour woyofalal communication yi yenn liggéey yi. Beneen bi ci topp muy que maam jëmmi membre yi, xëy na loolu mënoon nañoo bàyyi ba ci beneen wàll gi ñu andiwaale ko ci, waaye comme si Moussa junj na ko, muy jëmmi membre yi ci biir daara ji. Am na membre yu bari yu nekk ci biir daara ji yoo xam ne duñ joxe mensualité. Li tax duñ joxe mensualité parce que amuñu benn zone buñ bokk, bokkuñ ci benn zone. Léegi nag ñoom ñu tey da ngay def ay recherche, di recherche ba agsi ci ñoom, di leen laaj lu tax doo leen joxe mensualité, ñu ne la xamuñu fan lañ war a yónnee seen addiya. Loolu nag damaa jàpp ni ak njuumte la ci bu ñuy door a tabis ci liggéey bi. Information yi ñu war a jot ci ñoom dëgg-dëgg dañ ko dul jot. Maanaam membre bi day agsi rek yónnee addiyam, ñu yónnee ko sart yi, mu ni accepté na ko rek, ñu daal koy dugal ci daara ji. Waaye jàpp naa ne bu ñu doon jot information yi war dëgg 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 dëgg, benn membre du nekk ci biir daara ji te doo joxe mensualité. Te ñun saytu nañ ci ay quelques membres yoo xam ni joxewuñ seen mensualité ci année 2025 bi, te bokkuñu ci benn cellule tim. Benn soxna Nogay mi nga xam ne mooy rakku suñu Ahmadou Diop, suñu Ahmadou Diouf, yaakaar naa suma jumut tam dëkk Ngaay, yàgg na ci biir daara ji te bokkul ci benn cellule. Loolu nag kenn xamul lu mu nur, te pourtant du moom dong de, am nay membres yu bari yu nekk ci daara ji yoo xam bokkuñ ci benn cellule. Moom maa ko forcé ba mu nangu maa jox li nga xam ne moom mooy mensualité bi, ñu dugal ko ci année bi, année 2025 bii passé. Kon nag membre yooyu yëpp dañ la war a fexe ba di xam yan cellule lañ bokk ak fan la ñuy xidmaa, ñu mën leen di dugal ci cellule yooyu noonu. Loolu nag yéen ñi nga xam ne yéen fekk féete ci côté secrétaire administratif bi, sëñ Jibril, xam naa ngeen gën ci defaatub liggéey. Beneen bi topp muy jëwriñ ji doon wax wàllum ordre du jour bi. Damaa jàpp ne ordre du jour bi li ko doon gën a yombal mooy bépp membre boo xam ne ajouté nañ ko, nañ fexe ba balaa dallu ñu invité ko, mu leeral moom fan la bokk, moom mooy kan, fan la dëkk ak maanaam lan mooy ab yëngu-yëngam daal, pour ñu mën koo xam. Waaye da ngay dugal am membre ci biir daara ji, ba nga ko dugalee ca nga koy gëj a dégg, ca ngay gëj a xam sax nag kii mi ngi ci daara ji wala nekkul ci daara ji. Waaye jàpp naa ne bu fekkoon ne bi ñu ko dugalee rek